Ñu ngi leen di nuyu waat, di leen bégg waat te di kontaan naa si yéen bu baax a baax yi ñi nga xam ne yéenay seetaan. Waaye nag ba tey ñu ngi si série Choix, di leen si defal analyse parce que série Choix dafa neex tamit, nekk benn série bu am sens. Waaye nag tey partie bi ñu jël mooy diggante Sangomar ak Rayane. Gis ngeen nag ñoom ñaar toog nañ di waxtaan, waxtaan bu yéeme. Waaye nag waxtaan bi, bu dee seetaan ngeen ko, nekk na waxtaan bu neex, waxtaan boo xam ne mën nga see jàngee lu bëri. Te mooy ki nga xam ne mooy Rayane wax na ki nga xam ne mooy Sangomar dëgg. Lan moo tax mu wax ko dëgg? Te dëgg bi nan la demee? Mooy nit ki naka ngay takkee soxna, mais soxna boobu mu génn àdduna, mais yow soxna boobu si yoon danga kaa war a may sax bu dee un an ba nga xaw koo fàtte, nga daal di mën a takkaat beneen soxna. Waaye nag Sangomar moom def ko. Sangomar, xam ngeen ni ba mu takkee Derya nekk ak moom ay quelques années après, Derya ba mu faatoo matu sax 3 mois, mu daal di takkaat keneen teg ko si. Mais Rayane nag ñëw di ko wax ni nga def du yoon, parce que même jigéen soo ko takkee, même bu génnee àdduna, war ngaa toogaat beneen at sax bu doon nga jox ko cër boo xam ni war nga ne kii sama jabar dëgg la. Te comme que génn na àdduna, am naa naqar, mais nii day wane ni yow génn àdduna bi mu génn àdduna, yow la faa desee métti nii ak nii, mais taf taf nga takkaat si jabar, kon nii du yoon. Mais nag Sangomar, Rayane li mu ko wax waxu dëgg la moom, parce que Sangomar lu mu bon bon sax mënoon naa toogaat benn at, mais toogu benn at, 3 mois ba mu ko amee moom taf taf takkaat na beneen jabar, di commencé waat xàppi xàppi nice. Kon Sangomar daal moom côté boobu daanu na fa. Te côté boobu li ñu koy gis fii moom dafa bëri koo xam ni day takk jabar, mais jabar bi dafay génn àdduna mu takkaat jabar. Te nag àdduna du noonu. Mais nit ki bu dee danga kaa takk nekk ak moom, xamal ni kat yow nit ki moom ba nga koo jàppee comme sa bopp, ba nga koo jàppee comme sa bopp. Te nag man li ma jaaxal mooy jigéen su nekkee ak jëkkëram ba jëkkër bi génn àdduna, même jigéen bi sax day toog ay at, 2 at soo ko mën a amaat jëkkër. Mais góor ñi moom fii ñu ngi fi gis dañuy takk jabar, jabar bi génn àdduna, même pas 3 mois ñu takkaat keneen. Kon gars yi yéeme na, ñu bàyyi si xel te xam ni kat fii moom ñu ñëpp a yam, ñu ñëpp a yam. Kon Rayane moom li mu wax fii nga xam ne mooy Sangomar moom dëgg dëgg mënu koo weesu. Kon gars yi mi ngi noonu, abonnez-vous te ngeen aimé vidéo bi, yeneen analyse yi ngi ñëw. Jaa ngeen jëf.